Bul filmer, ne filme pas kon. Waaw, kon bul filmer. Su la forcé wuñ la nga filmer. Kii feebar nga koy taxaloo ci naaj.
Ci seen ci lu gën laa leen wax.
Mais li gën li arrangé wu ko. Kii dafa feebar moo tax ñu taxaw fii. On t'oblige pas de nous filmer, ah. Si tu veux, tu filmes pas.
C'est bon, citizen, c'est bon.
Waaw, mais arrangé wuñu moom laa la wax yow itam.
Saa boo tiimee Boo waxee lu gën la kay muy lor nit.
Non. Kii dafa mënul taxaw ci naaj.
Une proposition.
Moom laa la tontu.
C'est noonu Amadou, yaa ngi en direct, ñu ngi lay suivre Sénégal 7 ak ñi nga xam ne ñu ci àndal Bour News.
Bu nekkee background bi baaxul sax ci seen communication.
Waaw, ngeen teewlu tuuti rek, Amadou def déclaration.
Lii baaxul.
Santé lañ Waaw, baaxul, garaawul, mais suñu
ci mur bu bon bi baaxul.
Lu ñaaw moo ñu gënal wér gu yaramu nit.
Baax na suñu santé.
Donc, chers internautes de Bour News, actuellement, depuis ce matin, ñu ngi fii. Gis ngeen tout à l'heure ñu ngi gis rek ni que docteur Cheikh Tidiane Dièye moom.
Allo. Allo, oui. Waaw, ñun ñu teewlu Amadou Ba, moom mandataire Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba mu jógee fi nga xam ne moom mooy au niveau de la RTS. Amadou.
Waaw, dégg ma.
Bisimilah Amadou, ginnaaw ba nga génnee fi nga xam ne mooy RTS, lan lañ mën a jàppandi par rapport ak li nga waroon def muy enregistrement bi?
Bon, RTS daal, liñ ci seetlu mooy CNRA moo def tirage, daal ñuy convoqué tey samedi à 10 heures ba 11 heures pour que Bassirou Diomaye Faye mën a def déclaration bi nga xam ni yoon moo ko may candidat yëpp, muy 3 minutes yu ñu jox candidat yëpp. Léegi nag bi ñu ñëpp xam nañ ni communication moom nekku fi pour def déclaration, man tamit mënuma koo remplacer pour def déclaration, waaye am na yeneen forme communication. Fu mu neex nga ñëw teg sa spécimen, bu la neexee nga ñëw am loo bind, kenn waxul da ngaa war a teew. Loolu ñoom d'accord nañ ci, ñun d'accord. Waaye ñu seetlu biñ ñëwee, gendarme yi nekk ci biti, ma ni ko man de maay mandataire bi ak ki ma àndal di Ousseynou Ly, nekk mandataire auprès de la RTS pour valider image yeeg yooyu. Ñu ne ñu du ngeen dugg. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ñu xaar leen tuuti. Man ko ah, xaar tuuti. Ñu ne ko mais sunu temps mu ngi dem parce que heure bi jot na, heure enregistrement bi moo ngi dem, te jàpp ma ni lu ñuy delloo la. Est-ce que doo woo responsable yi nga wax leen ni yaa ñu téye? Donc ñu toog ba yàgg, mu téye ñu, téye ñu, téye ñu, wax ñu dara. Ma woo ki nga xam ni moo fi teewal CNRA ci biir RTS, muy monsieur Matar Sall. Mu ne ma, ma wax ko ko, mu ne ma maa ngi ñëw. Xam naa mu laajte, wax naa ko ko, mu ne ma est-ce que man sama comp damay xaar ba ñu enregistré, ma constaté ni ñëw leen, après dinañ seet lan. Man ko déedéet, CNRA yow dañ laa jox nga coiffé RTS, parce que image yi ñuy def, boo gisee ñu koy enregistré tey pour diffuser ko suba en différé, c'est parce que CNRA mooy censuré, moom mooy téye image yi, mu xool lan moo ci baax, lan moo ci baaxul. Bu joxewul ndigal, RTS ñemewul la diffuser. Man ko déet, yow yaa yilif borom kër gi, di nga woo directeur RTS nga ni ko kat am na ñoo xam ne dañ leen a téye ci bunt bi, te liñ seetlu mooy man la ñu téye ak ki toppoon ci man di Cheikh Tidiane Dièye. Donc ñi si des moom bàyyi nañ leen ñu jàll. Ñi ñu jiitu jiitu nañ ñu, bàyyi nañ ñi si des ñu jàll. Ñu ne ko léegi xanaa di ngeen ñu wax lan moo tax ngeen téye ñu moom, man ak Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye. Waxuñu ñu dara. Expliqué naa ko, wax naa ak moom téléphone plusieurs fois, nee naa ko jëlal say responsabilité, nga woo directeur RTS mu ñëw fi, mu wax ak ñun la moo tax ngeen téye ñu, parce que lii xamuñu lu muy tekki. Donc voilà daal, en gros bugguñoo créer ay kii, dañoo wax ak vraiment gendarme yi, ñu ne ñu buñ fi créer benn attroupement. Donc fii lañ koy yemale, dinañ ko continuer incha Allah au siège. Merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Allo Djibi.
Commandant, fii c'est en dehors de
Am ay leeral rek ñu bëggoon indi par rapport ak déclaration bu xam ne am.
Donc instant bi, li nga xamante ne moom moo di gendarmerie moom moo ñëw interrompre li nga xamante ne moom moo di discours bu Amadou Ba. Donc te ñu ngi woon fi nga xamante ne moom moo di ginnaaw RTS. Donc gis ngeen mur bi sax, li nga xamante ne moom moo di mur bi. Donc actuellement daal di nañu, gendarmerie daal dina ñëw interrompre discours bi. Donc mu ngi noonu, xam naa ne dañuy daal di arrêté live bi rek. Su ko defee, ñu ngi woon fii RTS, candidat yi ñëwoon nañ. Cheikh Tidiane Dièye moom la ñu téye, donc mu dem ñëwaat, ñu téyewaat ko en présence de son huissier. Ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba, mandataire bu Diomaye président, donc moom aussi dañ ko daal di téye. Ki nga xamante ni moom moo di Déthié Fall, moom dugg na ci biir, enregistré ba pare, xam naa ne léegi mu génn. Ki nga xamante ne aussi moom moo di Aliou Mamadou Dia, candidat bu PUR, moom aussi daal dina agsi sànq, moom aussi daal dina dugg. Donc loolee lañ leen andiloon ci information. Donc dañ leen di jox dig daje si kanam tuuti rek ci yeneen information.
En attendant ñu xaarandi discours président Macky Sall.